Nuyu leen ak fu ngeen mën a nekk. 30 simili moo tegu ci 7 waxtu. Xibaar yi léegi lay doon, waaye laata loolu dañuy dem fële ca département bu Linguère, bu Kébémer, village boobu ñuy wax Lompoul sur Mer. Moom nag nekk poumon économique bu département bu Kébémer. Askan wa génn na ci mbedd ma di woote wallu, ndax nag buñ nee nañu buñ ci jógulee dinañ seen diwaan boobu, bu ñu moywulee dinañ ko ñàkk, ndax nag exploitation zircon moo fa am, te ki koy exploité mooy GECO. Nee nañu nag kon nañu fexe ba GECO daal di jóge ci diwaan boobu ne génn nañu ci mbedd mi di ñaxtooti. Dañuy dem ci beneen diwaan fële ca Thiès, ñu koy wax bokk wala bokk Kër Mor Ndiaye. Askan wi itam jaaxle nañu lool, ab fonderie moo fa nekk sonal leen lool. Moo tax na ñiy jaay ganaar ak itam baykat yi nee nañu ñoom daal dañoo jaaxle, ndax nag xamuñu ndax fonderie boobu lañ ca waroon saytu ci wàllu environnement am na am déet. Assemblée nationale, yéen a ngi koy gis noonu, marathon budgétaire baa ngay wéy. Ministre de l'Intérieur moo fa nekk tey ci suba ak léegi wàllu kaaraange gi ak itam ñu tabax yenn ci ay commissariat ci barab yi. Loolu la yenn ci ay député yëkkati foofa, rawatina ñu ni ñuy xaar pétrole ak gaz ci sunu réew 2023. Kii di Antoine Félix Diome moom si boppam daal dinay wax ne dinañ daal di def révision des listes électorales. Dinañ ci ñëwaat ci biir xibaar yi. Lii moo ci waroon nar a gën a fës, dañuy daal di ñëw rek daal di koy faram-fàccee. Diwaan boobu ñuy wax Lompoul sur Mer, nekk ci département bu Kébémer, moom nag di poumon économique bu département ba. Daanaka am na centre de pêche ak tamit dañu fay bay légumes, naka noonu élevage bi am na fa doole lool. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkkee dañoo tiit, ndax nee nañu entreprise boobu ñuy wax GECO moom moo fa nekk di fa exploiter zircon ba, te dañoo jàpp ni buñ ci jógul seen village bi bu ñu moytuwulee dina naax saay. Moo tax nag ñu génnati ci mbedd mi di woote wallu, bu ko defee ñu ni GECO jóge fa nu mu gën a gaawee. Dañ ciy ànd ci reportage yu Thierno Fall.
Fii ci Lompoul sur Mer, koom-koom bi fi am amul fenn ci département bu Kébémer, waaye tey jii lépp nar a nax saay, te lenn waralu ko lu dul mine de zircon bi nga xamee ni si fas yéene nañu ko samp ci diwaan gi.
Képp ku wax Zone Niayes di nga wax mbéy, di nga wax napp, di nga wax sàmm. Loolu nag CCO da ko nar a faagagal.
Ay investissement yoo xam ne investissement yu mag la, comme lu dem nekkee centre de pêche bi, 3 milliards et quelques. Sous région bi yëpp fii la ñuy ñëw di fi liggéey. Bu ñu taxawaatee ñu ne dañuy tere mbay, dañuy dagg suñu tali, dañu ne ñun ñoo ne ñoo bañ.
Ci geneen wàll, waa Lompoul di naqarlu bu baax yenn ci jumtuwaay yi nga xamee ni si nee nañu GCO daf ko fas yéene faagaagal, muy seen poste de santé bi, CM bi, rawatina tali bi nga xamee ni si ci la ñuy jaarale seen produit yi di ko jaayi feneen.
Ñu lijjanti ak suñuy pexe ba am suñu ONG ba tabaxal ñu suñu hôpital, ñu bëgg koo falax falaxee ci benn bés. Ñu delluwaat ci li ñu nekkoon, mooy jigéen ñi bëgg a duggaat oto di dem ba 34 kilomètres de faju ji. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. CEM bi am na dëkk boo xam 15 22 kilomètres la fii, foofu kese moo fi amaat CEM à part fii. Te xoola élèves yi ñëpp yëpp fii la ñuy jàng see. Waaye léegi CEM boobu bu ñu ñëwee rajaxe ko, après élèves yi fan lañ jëm? Wala ñun Lompoul amuñu benn avenir après.
Parce que déviation rek kenn waru ci dagg tali bu dugg ci biir dëkk, en tant que tali boo xam ne dañ cee investir ay milliards, ay milliards, au puis fekk fa ay projet de milliards.
Jafe-jafe yooyu yëpp ñu leen nar a teg nag moom moo tax ba waa Lompoul génnati di yuuxu wallu.
Loolu lu ñu nakkari la, ñu ngi leen koy jooytu ci état bi ak ci sëriñ yi ak ci population Sénégal yëpp. Mooy suñu nakkar. CCO nañu béy tout tranquillement, terewuñu ko liggéey li muy liggéey. Zircon baa ngi ci beeñ bi, na dem ci beeñ bi mu bay ci lu moom.
Ci fàttali, Lompoul dafa bokk ci gox yi nga xamee ni si seen suuf nguurug Sénégal da ko jébbal tubaab yi ngir ñu gas fi zircon bi, te ñaareelu phase bi ñu war koo tàmbali ci diwaan gi ci lu yàggul dara.
Ci beneen diwaan la ñuy dem, ñu koy wax Kër Momar Ndiaye, nekk ci département bu Thiès. Foofu itam am na benn fonderie boo xam ne sonal na lool ñi nga xam ne ñoo nekk ci njaayum ginaar ak itamit ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Nee nañu nag fonderie boobu dafa jege seeni dëkkuwaay, te ñu ne xamuñu ndax jàngat wala bokk saytu buñ ci waroon def ci wàllu environnement def nañ ko ci am déet. Génn nañu ñoom itamit ci mbedd mi. Dissa Préra ak Thierno Mendy.
Yoonu rang-rang bi mu jëm ca tool yi Kër Mor Ndiaye, di ab village bu nekk ci département de Thiès. Fii nag mbay ak càmm bokk na ci li nga xam ne mooy yar koom-koom bi. Kii di yar ginaar ànd ak njàqare.
Waaw, ginaar seer ak usine bi baaxul ci moom ak dëkkandoo rek yooyu daal baaxul ci ñoom daal, parce que bu ñu xamoon ne lii lañ fi professé konoon duñ ko nangu. Voilà, duñ ko nangu. Waaye bañ dem ba si dañuy nëbb waa dem ba si biir ñun daal, bañ demee ba si biir ñu soog ñoo ko wax ne usine lañ fay def. Bu ñu xamoon ne usine lañ fay def, duñ ne may autorisation boobu ñu si kii daal ñu fi sëpp samp usine. Usine moom ba ñuy ñëw ñu xaw bett quoi. Ñoo ñu jënd bi daal commencé tabax. Bañ tabaxee pare nag waxaguñ lu ñuy def quoi.
Waaye yëgalaguñ leen.
Non, yëgalaguñ la.
Li waral njàqare googu nag mooy usine bi nga xam ne ñu ngi koy da samp ca gox boobee, muy ab fonderie, muy genre usine boo xam ne li muy génne ci wàllu déchet polluant ak déchet toxique daanaka dafa xaw a bari.
Yii nag industrie yooyu noonu naturellement dañuy créer emploi yu bëri, waaye nag problème bi mooy dana dégager en contrepartie ci processus industriel yi ñu am ay substances yoo xamante ne sooy xool c'est nocif à l'environnement. Parce que exemple bu simple rek, bëri na ci ay industries yoo xamante ne dañuy émettre ay substances yu ñuy woowee comme par exemple le plomb, qui s'avère être benn métaux lourd boo xamante ne tey jii nit ki su ko inhalé mën na ko indil ay problèmes digestifs, mën na ko indil ay problèmes nerveux, te dana indi ay jafe-jafe yu bëri ci wàllu wér-gu-yaramam.
Mu am beneen.
Loolu ñu dégg foofu si dëkk boobu dafay nekk loo xamante ne dañuy tiital, parce que tey jii bu fekkee ne usine fonderie fer, ñëpp xam nañu tey jii fa ñu koy toggee musiba yi fay am. Boo demee Caaroy gii rek yàggul dara, ñëpp xam nañu li doon xew Ngañ Jaw. Ngañ Jaw quartier boobu gone yi dañ doon dee comme ay weñ. Li ko def mooy ne seen xëtër yëpp bu ñu noowee plomb bii gars yi doon liggéeyee moo leen andil musiba yooyu. Bon, foofu bu ñu demee tey jii ñu ne dañ ko fay def, loolu dina nekk loo xamante ne communauté bi ak ñiy yëngatu si wàllu environnement ñëpp dinañ si jóg xeex.
Moo ne code de l'environnement wax na lu leer ci li nga xam ne mooy emplacement industrie yu ni mel. Ca Kër Mor Ndiaye moom li askan wi laaj mooy ndax usine bi am na li ñuy wax étude d'impact environnemental.
Ñu bëri jàpp nañ ne suñ amee koom-koom rek dañoo war a ñëw rek def installation seen kii, te bëri waa na ay xeetu entreprise wala ay xeetu industrie wala sax ay xeetu ferme yoo xamante ne soo ko bëggee mettre en place, il faut que nga jaar nécessairement ci évaluation environnementale. Loolu législation Sénégal da koy imposer.
Code de l'environnement moo wax ci article am 13 ne un établissement classé de catégorie 1 doit être distant, mu ne dafa war a sori ay dëkkuwaay, doit être distant au moins de 500 mètres des habitations, de voies de communication, d'une zone recevant du public. Foofu loo xamante ne dafa ay nit dañ fa dëkk wala mu nekk foo xamante ne yoonu ndox la, loi moo ko tere au moins. Waaw, bon nag te tey jii usine bi ñu demee xool nañu ko, gis nañu image yi, jàpp nañu ne respecté wul loolu. Loolu rek nag bu si yemee, waxaguma sax feebar ya muy jur, wante bon si loi sénégalaise, si sunu àq ak sunu yelleef, usine boobu foofu mu tegu du place am.
Ci partie région de Thiès bi daanaka njàqare bi mu ngi gën di yokk ci population yi nga xam ne ay béykat lañu ak ay sàmmkat, ndax nag usine bi jege lool dëkkuwaay yi ak li nga xam ne mooy tool yi ñuy bayee.
Dañuy wax wàllu éducation, dem ba Mbafay. Mbafay nag mi ngi bu nekk ci commune Fissel. Foofu nag xale yi jigéen ñi 100 boo jël 40 ya bàyyi nañu école, te fekk rek ñu toll ci classe su CM2. Lu ko waral, dañ leen di teel a maye ñu sëyi. Ña nga xamante ni ñooy autorité ya nekk foofu ca dëkk ba métti nañ ko lool lool. Dañ ciy ànd ak Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Teel a maye gone yu jigéen yi sëy nekk na mbir moo xamante ne bari na lool fii ci village bu Mbafey. Lu ni mel nag moo waral ba ki ñu dénk sem bu xawlu Mbafey di ñaan ci waajur yi ñu daal di ci bàyyi xel. Ma ngi ko xamle ca ba ñuy dalloo ay l'école yoo xamante ne ay partenaires belge ñoo leen ko tabaxal.
Gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu may sa ay salle de classe, may ñu bloc administratif, may ñu ay bloc de toilette, ay gan yu jóge Allemagne may ñu lu toll ni presque Presque 74 millions ñu def ko ci suñu CM bi pour xale yi mun a nekk dans de très bonnes conditions pour mun a jàng. Mais li ñuy lancer aux parents mooy, le message que ñuy lancer parents yi mooy fi ñu toll nii, xale yu jigéen ñu bëri dañ leen a maye sëy, maye sëy boo xam ne xale bi yaramam sax du matagul, ñu maye ko sëy, te sëy mënut a ànd ak jàng.
Massassoum Ngom di ko dëggal.
Dinañ dem ci école yi sensibiliser xale yi. Dinañ toog ak seeni parents itam. Saa yu ñu defee assemblée générale, dinañ gën a waxtaan ak parents yi.
Mairie bi ne dina def kéem kàttanam ngir daal di dakkal moomee mbir.
Da ngay gis ne jigéen ñi dañuy nekk ci classe, mais balaa ngay egg ci yeneen niveau, da ngay gis ñu commencé di bàyyi jàng. Loolu noonu nag, yaakaar naa ne autorité administrative yi ak autorité politique yëpp ñoo war a boole seen doole, xam ne am na loo xam ne yoon loola loolu la wax sur la scolarité des enfants, mais surtout ci côté jigéen ñi nga xam ne moom moo gën a nekk suñu indicateur.
Kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bu Fissel, rawatina ak ci village bu Mbafey, ne dinañ ci xar seen tànk tubéy ba jigéen ñi daal di des ci l'école yi. Ci noonee sax ñuy sàkku ci kilifa yi leen féete kaw ñu daal di leen di dolli l'école nga xamante ne dañ ko rafle lool.
100 boo jël 80 ya ci cantine scolaire, aide publique au développement moom moo koy financé. Loolu sax mooy waral ñu bari ci cantine yooyu dafay tëj. Ñi ko wax mooy waa CICODEV. Ñu génnee benn résultat, ñu jàpp ni sax ni difficulté yi li ko waral mooy bu fekkente ni dañuy joxe bourse sécurité familiale, dañ ko war a def, dañoo war a xool cible yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox ci état bi bu leen di dimbali. Amadou Kanouté moom moo jiite CICODEV, dañ koy déglu ci micro di Saprera.
Gis ne itam cantine scolaire lu ci bëri pour que mu dox, bitim réew ñoo koy financé. Ñu ne nag nañu fexe, recommandation bi génn fii, tegtal bi génn fii mooy nañu fexe état bi, surtout que ñu ngi dugg ci li ñuy wax année sociale, état bi daal di jël xaalis bu bëri ko ci kopparu réew mi, daal di koy dugal ci biir cantine scolaire. Ci wàllu wërgu-yaram CMU, li ñu gis mooy ne couverture bi tey, chiffre officiel yi 53 % la, mais ba léegi des na. Loolu des na. Gis nañ ni dafay baax ñu daal di commencer xalaat ci yan anam la ñu mën a fexe ba yokk loola. Bourse de sécurité familiale yi, étude bi li mu wone mooy doonte lu baax la, étude bi def ay recommandation ci naka lañ mën a fexe ba ciblage boobu, maanaam ki ko yelloo jot ko, naka lañ mën a def ba loolu mën a ne.
Maa ngi leen ko doon wax sànq ci ndorteelu xibaar yi, marathon budgétaire bi mi ngay wéy ca Assemblée nationale ci subaak léegi. Kon le ministre de l'Intérieur moom moo fa nekk, gis ngeen ko noonu. Député yi nag bokk nañu ci li ñu laaj Félix Antoine Diome wàllu kaaraange, te itam ñu daal di samp ci yenn diwaan yi ay commissariat de police, ndax nag xam nañ ne Sénégal dafay waaj a am wala boog am na ñi ngi koy ñu ngi xool mu war a ball kon ci 2023 pétrole bi ak gaz bi. Kon boog kaaraange Sénégal sax ci boppam moo ko soxla ak sénégalais yi. Dañ lay xool yenn réaction yi ci micro Alassane Ba ak Diafara Ba.
Tey de duma tàngal, sama doom la, waaye yow mii pétrole feeñ ci réew mi ak gaz, sunu sécurité yow yaa ko yor. Réew muñ tudd pétrole tudd fa gaz, population yi dootuñu am jàmm. Sénégal nag jàmm rek a fi xaj, jàmm dong moo fi xaj. Ñun c'est nous dans nous, mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, mais dañuy àndaat. Nous sommes de la même famille, benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Yow yaa ngi may xool, yow sa noppi gii, sa tekkaaral gii, mën ngaa lijjanti réew mi ba mu dal te kenn du ci am yoon.
Boo xoolee Sénégal ni mu bindoo ces 30 dernières années, dëkkuwaay yi sax da ngay gis nit ñi dañu ànd ak tiitaange, grille yeeg, garde yeeg, porte blindée yeeg, drogue bi mu ngi fi gaañ. Bu ñu wax ni, honorable député, bu ñu wax ni que waa doxandéem yi ñoo ko fi indi rek, ñu ngi koy béy ci réew mi, di ko jëfandikoo ci réew mi ak doole, te waral na lu bëri ci insécurité bi. Loolu bu ñu doon xool lu ko waral, amaana bu ñu xoolee bokk na ci ndóol geeg chômage bi. Boo xoolee d'ailleurs demande de gendarmerie yi ak poste ak commissariat yi ci département yeeg yooyu, nga xam ne sécurité bokk na ci demande sociale ci biir réew mi.
Tey war nañu mën a xalaat ne maanaam mbir mi doy. Dañu xool ne tey au Sénégal nit ñi dañuy gën a yokku, gën a yokk boobu nag moo war a gën a mën a tax ñu gën a yokk les sécurités.
Mais du ñu wax ba pare te du ñu rendre hommage suñu homme de tenue yi, parce que nag gannaaw Yàlla ñoom ñoo tax tey lépp loo xam ne tey ñun bëgg nañ ko def fii ci biir Sénégal, ñi ngi koy def. Bravo les femmes ñi nga xam ne dañuy sol ay tenue. Bala maa pare nag, dana am benn mbir rek boo xam ne dama koy wax te mu ñor ñu lool, ñun waa Jolof. Du ma wax sax le département de Linguère, dama naan Jolof war na mën a nekk région.
Ci subaak léegi moom le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome moom moo fa nekk kon di wuyu député yi. 104 député ñoom ñoo inscrire bëgg a wax nag. Antoine Félix Diome moom daal dinay wax sax ne dinañ daal di def révision des listes électorales ci, ndax nag xam ngeen ñi ngi waajal élection présidentielle 2024. Révision exceptionnelle boobu sur les listes électorales dina am, nee na, ci ndorteelu 2023 bi ñu dëkkmal. Jàppaleen ne ministère bu de l'Intérieur, Abdoul Félix Abdoulaye Diome jiite ko, budget am daal dina toll ci te lu ëpp 100 milliards wala bokk lu jege 200 milliards ci sunuy koppar. Wax ci leneen ci wàllu aada ak cosaan, Observatoire de la musique et des arts du Sénégal ñoom nag daje nañu doon xool jafe-jafe yi nga xamante ni secteur de la musique wala boog de la culture am na ko. Liggéey ba nag ma nga amee woon ca Maison de la culture Douta Seck. Daal di nañuy saytu bu baax ba xam jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci wàllu wi. Amadou Abdoulaye Mamadou Guissé mooy président OMART, dañu koy déglu ci micro Dissa Préra ak Alioune Diagne.
Boo même boo toogagul di évaluer sax, dañ naan artistes yi dee nañu, sonn nañu, ñu ngi ci guddi yu bëccëgugul, ay guddi yu ñuul kukk yoo xam ne yu bëccëgugul. Mais loolu lu ko waral mooy tey da ngay gis président de la République jël ay millions, ay milliards def ko ci benn fonds wala benn programme, mais programme boobu amul texte, amul texte yu ko régir. Maanaam dañ ko yëkkati rek jox ñu ko ñu leen neex. Te loolu nag moo waral tey xale yi koo ci laaj, artistes yi koo ci laaj, danaan gisul boppam ci politique bi Macky Sall di def. Mais c'est vrai, doo gis sa bopp, ndax booy gis sa bopp mooy nga gis sa bopp loo xam ne mu ngi lay jëmale kanam. Ndax tey dugg studio génne benn morceau, ñoom amul, mënuñu ko, amuñu ko. Ndax tey ñi fi teew kenn moomu leen, kenn jëndu leen, te ñooñu dinañu xool lu dox ak lu doxul, dinañ def liggéey boo xam ne bu mucc ayib. Mais bu ñu leen joxee liggéey bi nag, bu jox ko ministère de la Culture, jox ko président de la République ak les organisations internationales yu nekk Sénégal, mais bu ñu leen joxee loolu ba pare nag, dañ ko war a appliquer. Maanaam ñun du ñu joxe ay këyit, tënk ay liggéey ay ati at, jox leen ko ñu def ko ci tiroir, loolu dootu fi amati.
Xam ngeen ne parti boobu ñuy wax APR nekk ci nguur gi boobu ba léegi nag lancé na seen njaayum carte. Bu ñu demee jëppal ña nga xamante ne ñooy APR, ñoom nag ñi ngay jaay bu baax seeni carte. Toll na sax ci 1 500 000 cartes yoo xam ne nee nañu dootul yàgg dara ñu daal di koy jaay. Luñ ca jublu ñu ni jàppale président Macky Sall ci élection présidentielle yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal 2024. Dañuy déglu Pape Mamadou Ndiaye, responsable APR foofu ca jëppal, ci micro Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Ak suñu xarit responsable politique yi fi nekk yëpp, ak suñu xarit Khadim Gadiaga, mandaté par le ministre d'État ak la des Parcelles, ñu nekk ci action de mobilisation et de remobilisation, parce que temps yi force yi dafa xawoon tasaaroo tuuti, parce que léegi nag dañu soxla un leadership fort. Pour ça, il faut que ñi am baat ndombo tànk yëpp dajaloo waxtaan. Lii première action bu ñu posé rek la tey. Gis nga ni mu demee, dinañ ko def defaat, dootuñu bàyyi. Léegi chaque mois ñu def dara. Nañ organiser ay consultations médicales gratuites partout, dem ci nit ñi. Ñu notre nouvelle action, la nouvelle stratégie mooy dem ci nit ñi, fekk leen seen kër, leen jàppale. Loolu la ñu président sant, ci loolu la ñuy dox pour au soir du 2024 ñu remporter la victoire haut la main, du am benn werante. Pour ça nag, il faut que ñu expliquer population yooyu li fi président def dafa bari: domaine agricole, électrification du monde rural, les forages dans tous les villages, la sortie du pétrole en 2023 et du gaz 2023 2024, le BRT, le TER, ay couverture maladie universelle, la construction de tellement d'hôpitaux, Sédhiou, Kaffrine. Man moi je suis de la santé, te loolu population yi dañ leen ko dul expliquer comme il faut. Léegi nag ñun dañ leen di fekk seen kër, di leen expliquer, génne leen, indi leen. Loolu mooy stratégie bees.
Coopération allemande bi nga xamante ni moo nekk fii ci Dakar daal dinay lancé troisième appel à projet. Loolu nag luñ ci jublu mooy jàppale entreprise yi yëngu ci wàllu public bi wala privé bi, bu ko defee ñu mën a nag créer ay emploi. Investissement boobu nag daanaka mi ngi toll ci 1 ba ci 10 millions euro ci xaalis yu France. Liba Seck, point focal la ñuy déglu ci micro Alioune Diagne.
Xoolee suñu dëkk yi, dafa am bu njëkk mooy déjà ñiy jàng, jàng bi dafa méngoowul ak yi nga xamante ni moom la ñuy soxla ci ay travailleurs wala ci ay cadre wala lu nga xam ne moom la entreprise yi soxla. Boo xoolee bu baax, ñu ngi jóge si ay secteurs dans quelques années yi nga xamante ni yu bees la Sénégal, mais amagul ay structure fu nga xamante ni dañ ciy former ñu xarañ. Ñaareel bi si topp mooy entreprise yi, même bu fekkee ni bëgg nañu doxal seen projet, maanaam li nga xam moo leen war a jàppale te muy ni tubaab di ko wax environnement, te muy liggéeyu commune di liggéeyu état, muy lu nga xamante day yombal, muy tali bu nga xam di nga dem ci zone industrielle bi, muy énergie solaire bu nga xamante ni yomb na. Loolu yëpp dafay doon ay contraintes yi nga xam mu ngi fi. Mu am beneen bu nga xamante tamit mooy boo amee sa projet, naam mën nga am tuuti sa poche, wante financement bi ngay soxla, te bu dee pays normal da ngay dem ci banque ba teg sa projet, défendre ko, bu baaxee ñu financer la. Loolu boo demee ci suñu dëkk yi lu jafe la. Bu dee IFE, amuñu benn secteur bu ñu ciblé pour projet yi. Dañu ni projet yëpp, transformation, tout ce qui est laitier, tout ce qui est agriculture, formation, lépp lu nga xamante ni répondre na ci ñi critère. Suñu critère visé wul secteur, mais projet bi lay visé.
Coupe du monde bi ma ngay amee fële ca Qatar. Gayndey Sénégal yi nag dese na leen talaata ji match bi nga xamante ni moom la ñu war a daje ak Équateur. Ñoom nag dañ ko war a gagné nag wala sax boog ñu am match nul. Ki ko wax nag moom mooy nekkoon na fi ancien sélectionneur des Lions du Sénégal, Amara Traoré. Dafa jàpp sax équipe sud-américaine yi ñoom sax ci seen bopp ñoom ñooy posé li ci bëri problème Sénégal. Amara Traoré la ñuy déglu ci micro Mamadou Ndiaye ak Ahmed Niang.
Mooy ci wàllu contenu jeu, ci jeu bu baax, jeu bu baax. Équipe bi wane ne contre Pays-Bas bi ñu xoolee Pays-Bas, équipe bi jeu na jeu bu baax. Ah, boo ñëwoon ci équipe, boo ñëwoon foofu, doo xam ne sax équipe bi ñu moo supposé fort, tellement que équipe bi joué na baax. Maintenant match bi di ñëw mooy troisième match bi. Donc équation répondre nañu équation moo bu boo xam ni mooy joué nañu baax, mooy football bu rafet. Beneen bi mooy résultat, wane nañu ko. Léegi beneen bi ci des mooy parce que booy football match poule yi nga xam ne trois matchs la, il faut que mën a répondre ñetti équation yëpp. Dernière équation mooy ñu football lu rafet ak gagné. Mooy troisième kii bi ñu war répondre. Te troisième boobu, comme premier match bi def nañu bii, deuxième match bi def nañu bii, troisième match bi war nañu mën a def loolu, war nañu mën def loolu, parce que mais nag lu jafe la, parce que xam nga boo amee pression résultat boo xam ne da ngay gagné pour nga ñibbi, kooku benn approche match la. Mais je pense que bu ñu fàtte ni football, pour nga gagner, il faut que am au moins nga jéem a football football bu baax, parce que boo loolu moo gën a wóor que nga football bon, parce que football bon amul mën nga gagner, c'est rare, c'est rare. Et donc comme que équipe war na ñaari facette yëpp, man am naa yaakaar ci que ni équipe bi, suñu équipe contre Équateur dana taxaw.
Yàlla na ko Yàlla def. Ministre des sports moom mi nga xamante ni ma nga ca Qatar, demoon na nemmeeku ji envoyés spéciaux yi nga xamante ni ñoom la ñu fa yebal yenn ci këru yéenekaay yi. Kon moom Yankhoba Diattara demoon na leen nemmeeku, xool ndax ñi ngi ci situation bu baax. Ma nga àndaloon ak ministre Abdoulaye Seydou Sow, par ailleurs vice-président Fédération sénégalaise de football. Mu àndoon na itam ak Ousseynou Diouf, ancien international ak ambassadeur ba toogal Sénégal ca Qatar. Dañuy déglu le ministre Yankhoba Diattara ak El Hadj Ousseynou Diouf, moom ñoom la ñuy déglu.
Monsieur le président nee nañu également ñu féliciter leen ci liggéey bu rafet bi nga xam ni yéen a ngi koy def. Parce que ñun xam nañu ni journaliste day def liggéeyam avec ay règles, mooy déontologie ak éthique et tout cela. Mais aussi Yàlla dafa dogal yéen journaliste yi ngeen xam da ngeen a mën naan spécialisé ci sport, da ngeen nekk ay passionné du sport, surtout du football. Ba tax na comme ni nga ko waxee, délégation Sénégal mën nañ ni presque moo gën a rëy ci délégation yi presse yi fi teew, peut-être en dehors du Qatar bi nga xam ne mooy organisé. Loolu nag day wane intérêt bi nga xam ni presse bi def accordé nañ ko ci football, mais également ci Coupe du monde bi, mais aussi wane ni peuple Sénégal Attaché woo ci football bi ba tax na kon liggéey bi ngeen di def pour accompagner l'équipe, accompagner les Sénégalais, accompagner également l'État du Sénégal dans la couverture médiatique donc de cette campagne du Mondial Qatar 2022, mérité que ñu ñëw fi indi ñëw ndox fi ay tànku mbokk, tànku encouragement ci turu président de la République, masawu leen coono yi, mais également gërëm leen ci liggéey bu am solo bi.
Dañuy daal di yem ak fii itam ci xibaar yi. Ci kanam tuuti xibaar yi dina dellu siwaat, ce sera en français avec la belle Sarah Cissé. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci teelu bi.